Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo lool. Sëñ Souhaïbou, Cheikh Moustapha Salih, tabarakallah. Sëñ Moustapha ak xasida nag moom lu yéeme la, ndax bëgg gi mu bëggoon xasida, ku ko bëggee ni moom loolu mosuma koo gis, ak lim ko jaraloon ak it ni mu ko daa dégloo. Ndax xasida yi mu daan gën a jàngalu nag, daanaka lu génn sas wi da ko daan taamu lool, mu doon xasida yi nga xam ne moom la sëñ Saaliwu tànnoon. Am na mbokkum taalibe moo xam ne sax mas naa mool sas wi, jox ma ci ab lim, ne ma joxal ma ko sëñ Moustapha, waaye lim ma njëkk a laaj mbaa raxuñ ci dara lu dul li sëñ Saaliwu tànnoon. Ma ne ko raxuñ ci dara, mu ne ma waaw kay. Nga xam ne moom diggante sas wi ak xasida goom naa sukkural lazi lu mu bëggoon la lool, wala xadd karam naa it bëggoon na ko lool. Dadaa wax ni ñaari xasida yooyu dañoo mel ni saayir ak baatin. Bu dee rom naa moom nee na sëñ bi ak Yàlla képp la. Moo tax nee na rom naa sëñ Tuubaa da cee yërëmtalu. Mu ne karam naa nag moom saayir su ñaan la. Daala ma wax ni booy jàng rom naa ba agsi ci karam naa damay bëgg lool, ndax moom rom karam naa moom daa yërëmtalu lool, sëñ bi di ci yërëmtalu. Waaye boo duggee wala xadd karam naa nag moom da ko daa misaal sax naan day mel ni ceebu jën bi agsi. Nga xam ne xasida bu ma ko daan jàng kenn kuy wax du am ak koo mën a doon nag. Te it daana ma wax ni boo tàmbalee jàng su ma yëkkatee kafteeru kafe bay bëgg a xel, boo daajee sax dama koy teg, ndax mënuma ko booleeg dara. Ndax ay jamono daf maa waxoon ne fu 4h30 jotee na nga tàmbalee jàng. Ñuy dox ca loola di dox ca loola ba bis mu ne ma galas nan ko changé, ndax léeg-léeg daal da ngay ñëw daaj may bëgg a naan café, xel bay bëgg a naan nga daaj ma teg ko, fas yéene di la xaar ba noppi ma doog a naan café. Kon nag léegi dañuy bàyyi ba ma wax la nga jàng nga doog a jàng, ndax dama ko mënta booleeg dara, nuyoo bi sax mënuma koo booleeg moom. Teewlu gi nag moom foo ko takk rek weesu na ko, te it du ci doyal. Daa nga jàng daanaka 4 waxtu yoo xam ne day mujj waxtu wu ne day jekki-jekki rek wala ne la sàllaaw day man de xasida rek moo may faj. Saa boo tàmbalee jàng rek lu ma mënoon a dal damay wér. Loolu ba ci mujj gi rek feeñ na. Nga xam ne waxtu yi dalay jàngaloo yoor yoor, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Mujj gi nag damay wax ne jot gi daa da ko muyututoon sax, na mu ko daa déglu dëgg mu koy déglu. Waaye bu njëkk moom bi fi sëñ Saaliw doo ko jógee, 3 at yu njëkk yooyu ak la ko weesu, moom ni mu daan dégloo xasida kenn mësu koo gis. Daana jàng ba xaaju guddi jot mu ñëw teg lal bi ci digg ëtt bi, ne la taxaw, ni ma taxawal fee ma taxaw, nga xam ne maa ngi moom képp ci kees gi. Da koy booleeg nag di tari Alxuraan, yow ngay yëkkati xasida. Nga xam ne léeg-léeg sax neexaayu Alxuraan ji dalay jaxaseloo yow ni ngay jàng, ndax day jàng Alxuraan ju neex ba noppi bëgg ko booleeg di déglu xasida yi. Waaye it bari lu mokkal, ndax booy jàng foo demee daaj bi moo la koy waxal boppam, loo mën a yàq ci xasida yi moo la koy waxal boppam. Ku déggoon daaj yi la, daaj yi day mel ni ni nga ko déggee moo lay raw ni mu ko déggee. Am na ci daajub sëñ Mayib boo xam ni daajub Muwaahib bi moo ma ko daan repteel di ma wax naan ma nii la ko sëñ Tuubaa daan jàngaloo, te bu la ko daan wax dala koy riimal ngay dégg. Am na yu lu mu ci daa wax sax loo xam ne day baati na lool, dala daan wax ne la sëñ Tuubaa bu ko daa jàng su agsee fu mu wax yonante bi lu yërëmtalu, daaj bi dafee war a yërëmtalu. Su agsee foo xam ne dafee wax waxe aal, daaj bi daa war a aalu foofu. Ba andi woon ma ci ay bayit.
Hazal kamala jàppoon naa ko ci lool. Da la wax ne hazal kamala foo ca accès daajaat ko mu gën a kawe. Am na bayit yoo xam ne mu ne la sëñ Tuubaa da ko daa yëkkati, kon boo fa accès dee ko yëkkati. Yaasal jalaali ca la bokkoon, antal karimu ak nihma rijaalu, yooyu yëpp da laa wax ne sëñ Tuubaa bu ko daa jàng da ko daa yëkkati, yow nag kon boo fi accès dee ko yëkkati. Mas na maa wax tamit daaj boobu yi mooy magi daaj yëpp, ndax sëñ Tuubaa bi muy nekk Jolof daa wax ni ñetti yëngu képp moo daa am, muy sëñ Tuubaa di jàng daaj boobu ak murid yi gor gi ñuy gor ci àll bi seen xepp yi ni ñu koy dóoree, ak picc mu ñuy wax càppa colooli di sab. Nee na ñetti yëngu yooyu kese kese ñoo daan yëngu. Yëngu boobu nag nee na li taxoon nga xam ne day wax ni daaj boobu sax sëñ bi daa jàpp ni ci picc moomu la jëlee daaj bi, ndax picc mi ni muy sabee ak ni sëñ bi jànge daa nuroo. Moo tax daaj boobu fonkoon la.
Waaw, ñëwal ci daaj bi.
Ni'ma rijaalu law majalu nilo wanaalo waxtal anaa'i. Ni'ma rijaalu law majalu nilo wanaalo waxtal anaa'i. Ridda samii'i ala aljamii'i yawma alxuzuuhi yawma nidaa'i. Daaj boobu la wax ni moom sëñ bi moom la daa jàng. Mas na ma nett yi ni ma sëñ bi bi muy nekk maa yomba dadaa def diggante timis ak gee gu jot mu takk ndiggam ba mu dëgër di bàgg ci wetu tefes gi di ko jàng. Diirub li sëñ bi nekk maa yomba daaj boobu lay jàng diggante timis ak gee. Daaj ne ma daaj boobu sëñ bi Tuubaa jàng na ko lu yàgg te kenn déggu, ba bi mu ñëwee Njaaréem la nam mu nit ñi dégg ko. Ba mu ko nammee nit ñi dégg ko it daa am fu mu ko jaarale. Dafa am mag moo xam ne sëñ Tuubaa da ko joxoon ñaari nag, ne ko nag del rat meew mi di ma andil. Saa bu ñëwee nag day am fu mu ko teg, sëñ bi fekk ko fa jël ko, waaye du gisanteeg sëñ bi. Bis nag sëñ bi jël ko xelli ko, waaye nag daaj ko ci desalal. Des woo nag ba mu ko naanee ci la tàggoog sawam daanu. Bi mu daanoo nag mu mel ni ci biir kees sëñ bi am na basangu romb yaa yooyu xewoon, ci la dugg. Ba bi 4 heures di jot ci guddi daal ci la doog a ximbali ko xam fi mu ne. Ci la dégg nag sëñ bi di jàng daaj bi. Mu mel ne nag dañ koy sol daaj bi. Nee na bi mu xëyee rek daal di taxaw ci buntu kër sëñ bi di jàng daaj boobu, sëñ bi daal koy dégg. Daal ne ndaxam moos kiy jàng loolu kum? Ñu ne ko diw. Sëñ bi daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko li ngay wax foo ko jëlee? Waaye lépp sëñ bee ko ci jublu, ndax moo ko jox meew ma solaat ko daaj bi. Ci la ko wax ne ko demal kër sëñ Masamba nga digtal leen. Nga xam ne ci la daaj boobu njëkk a génn, waaye sëñ bi bu ko daa jàng kenn du ko dégg, ndax dañuy wax ne buy tàmbali day fekk ñëpp tëdd, te buy bàyyi kenn du yewagul. Moo tax moom dong ko daa dégg. Bi mu nammee mu tasaaroo nag, te noonu la tasaaroo. Moo tax daaj boobu sëñ bi fonkoon na ko lool ci anam yëpp nag. Sëñ Moussa xasida nag daa yaatu ba nga xam ne tubaarkàlla ñu yemandi foofu.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Fallou Galas.